تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokk yi bàyyi xel groupe communication UCAB FM, UCAB TV, ña ngi leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah ci weeru kooru mag wi, rawatina ñuy bàyyi xel sunu naafilaay bés bi. Mbokk yi, guddik fukkeel gi ak juróom-ñaar, ku ci julli 12 rakka, mooy guddik fukkeel gi ak juróom-ñaar, sopp nañ ko ci julli, sopp nañ ko ci julli 12 rakka. Rakka bu ci ne ginnaaw fatiha mu jàng inna anzalnaahu ak qul huwa allahu ahad, lu ci ne ñaari yoon. Kon guddik fukkeel gi ak juróom-ñaar sopp nañ ko ci julli 12 rakka. 12 rakka yooyu, rakka bu ci ne ginnaaw fatiha day jàng inna anzalnaahu, qul huwa allahu ahad, lu ci ne ñaari yoon. Kon mbokk yi, képp koo xam ne taxawe nga julli googu, dees na ko jéggal ay bàkkaaram, dees na ko bindal itam tuyaaba ju tonni limab njanaaw yépp. Te bu fekkoon dafa nekkoon ci njàqare, suñu borom dina ko wuññil. Bu fekkoon dafa amee woon bor, suñu borom dina ko fayal. Kon yal na Yàlla defal ñu dégg ak tawféex, nu nga ñu suñuy julli ak suñuy jaamu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.